Ñi nga xam ne ñoom ñooy instrumentaliser la souffrance des jeunes au Sénégal, lan la ñuy wax? Dañ naan suñu zircon bi dañ ko jël jox ko étranger yi. Dañu jël suñu Auchan bi imposer ko mu yàq suñu kii. Mais de la même manière, soo demee foofu, am na ñeneen ñoo xam ne ils ont le même comportement. Dañ naan étranger yi ñoo ñëw di jël suñuy liggéey, moo tax mu am crise. Donc gis nga, crise su amee dafay am repli de soi. Loolu moo nekk dans le monde. Bu may ñëw sànq, dama lire benn récit boo xam ne ci benn journal la ko lire, benn waajur buy wax ne moom doomam 18 at la am, mu muy dem tàggoo ko. Mais ak lu ñu mënti wax, xale bu am 18 at, de mon point de vue, warul am ay préoccupations sociales wala préoccupations économiques yu tax muy dem. Xale bu am 18 at, jàng la war a jéem a def.
Vraiment, monsieur le ministre, je pense comprendre ce qui se passe au Sénégal. Dama njort ni vraiment réalité bi nekk ci Sénégal am na lu la ci ump. Fii Sénégal, ñun ñëpp dañu juddu fekk suñu papa doon ay baykat, mu nekk seen métier, ñuy dem daara, di dem école, di ànd ak ñoom ci seen métier. Ñi seen jàng bënn, ñu continuer seen ay études. Ñi seen jàng bënnul, ñu continuer ci seen tool yi bàyyi di bay. Ñaata ci ay ndaw ñoo am 15 ans wala 16 ans? C'est pas une question de pression sociale wala ay devoir familial, du loolu. Yëf yi weesu na loolu. Am na ndaw yu ba ñu juddoo la ñu am jom ndax situation bi ñu fekk seen famille. Am na ndaw yoo xam ni dañu teel a échoué ci wàllu jàng. Entrée en sixième la ñu yem def examen, après CM2 amuñu ko, ñu daal di arrêté dem jàngi métier. Nekkul ni pression familiale sax mun na leen bañ a jiital, mais jom ñooy nekk ci ñoom yoo xam ni dañuy bëgg am lu ñu man, dem jàngi métier, dem yanuwaan yi, dem defi ay journalier pour jéem a dajale benn somme boo xam ni daañu liggéey. Monsieur le ministre, ñaata ci ay ndaw diggante 10 at jàpp 18 at ñoo nekk di jànguñu, te ëllëg liy téye réew mi mu ngi ci seen loxo, parce que duñu ay chômeur, duñu ay taxawalukat? Boole ci nag ci li nga ni état bu Sénégal mettre na à la disposition de sa population ay jumtukaay ak ay outils yu ndaw yi mën a jàngee. Dama jaaxle, dama foog ni beneen réew ngay wax bu bokkul ak Sénégal. Vraiment, li am ci grève, li nekk ci Sénégal ci abri provisoire, li échoué ren ci entrée en sixième, certificat BFEM, baccalauréat, ñi am bac te orienté wu ñu leen, ñi ñu orienté te amuñu orientation, dara leeru ci seen bopp, ñu nekk ci université yi te amuñu ay jumtukaay pour jàng, ñiy fayoo ko si ne ay bourse, li am ci ay manifestation par at, nga ni état bi mettre na à la disposition de sa population ay outils pour xale yi mën a jàng. Dama foog ni beneen réew ngay wax bokkut ak Sénégal. Monsieur le ministre, boo jàppee ni xale bu am 18 ans école dong la war a nekk, mooy njuumte lu mag. Tey ñi nga xam ne ñoo téye économie gu Sénégal ci wàllu commerce, ci wàllu importation, ci wàllu industrie, amu ci kenn koo xamante ni bii diplôme moo tax nga nekk fa nga nekk. Amu ci kenn koo xam ni laa ni diplôme moo tax nga nekk fa nga nekk, mais xam-xam baneen. Yow yaa ngi valoriser formation yu 3FPT, nga xam ni dañu lay fekk nga am xam-xam ci benn domaine, ñu gën la initier noo ciy liggéeyee pour retombées yi nga ci am nga mën ko gérer ci côté économique. Xam nga nangu nga loolu. Mais bu fekkoonte woon ni 3FPT day ñëw pour tàggat la de zéro ba keroog ngay noppi, defe naa loolu du objectif am, loolu du initiative am, loolu taxul ñu taxawal ko. Kon dafa mel ni ci sa ay kaddu da ngay wax ba yàgg ngay yeew sa bopp da doo ci rendre compte. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel bu baax réew mi nga nekk di Sénégal? Nga ne li la jaaxal mooy ndaw lu am 18 ans dem ci immigration clandestine. Ñaata ndaw diggante 14 ba 18 ans ñoo nekk ci atelier yi di def mécanique, tôlier, di def menuisier, di def maçon? Ci ñoom ñaata ñoo doon ay marchand ambulant nekk ci dëkk bi taxawaalu, taxawaalu ci façon bu baax, maanaam di dóor waar, di liggéey? Nga di ko am 18 ans warut a def immigration clandestine, moo ko am 40 ans kiif kiif ñoo yam nu ñu koy interpréter. Et wax ji bul ko yóbbu nag comme ni nga ko commencé woon ci wàllu instrumentalisation. Je ne pense pas, yëf yi ëpp na foofu, monsieur le ministre.
Waxee ne Ba léegi l'agriculture tarde à être le moteur de la croissance, je suis parfaitement d'accord avec vous, mais ak loolu mënti wax aussi tamit, il faut qu'on soit d'accord sur les efforts qui ont été faits. Maintenant, en fin de compte, je vais conclure par dire des efforts sont en train d'être faits. Maintenant, je suis d'accord, il faut que ñu gën a renforcer efforts yi à travers notamment des instruments qui existent déjà, comme Prodac bi nga xam ne il est en train de faire un excellent travail. Je profite de l'occasion pour féliciter l'équipe bi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu. Maintenant nag, en toute modestie, damay d'accord ne ba léegi, malgré tous les efforts, le problème reste là, il est entier. Moi, je suis pas un superman, mënuma fi ñëw toog fii jàkkaarloog jeunesse sénégalais yi ne leen oui, effectivement, Sénégal lépp gongo, ñëpp am nañu xaalis, lépp mu ngi dox. Loolu du ma ko def.
Ndokk Yàlla, ndokk Yàlla bi nga xamee ni kon yeboo waa Sénégal pour mën a taxaw ni nguur gi def na li mu war a def lépp. Effort yan effort? Tudd nga Prodac, ñan ñoo bénéficié wu ci Prodac? Tudd nga FONGIP. Est-ce que ci jeunes yi Sénégal yi lu mat 1% xam nañu FONGIP? Est-ce que ndaw ñi nga xam ni tey ñoom la ñu am muy avantage yu réew bi mu doon, da ngeen a mujj jàpp ndaw ñooñu gis ni moo indi conséquence li xew ci sa xalaat? Dafa mel ni da nga ni population boo xam ne ci ëpp ay ndaw lañu, seen exigence ak seen ay demande dafay bëri ba mun naa di sax ci nguur. C'est vraiment paradoxal ak li xew ci àdduna bi. Réew yi nekk ci àdduna bi yépp, ku nekk da nga xemmeem am benn génération jeune boo xamante ni bi ci ngay sukkandiku mu nekk sa levier pour nga relancer waat sa économique. Agriculture, élevage ak beneen métier bu mu mën di doon, ndaw moo ko man. Yow nga am benn pourcentage bi ëpp doole, presque 85 %, lépp doon ay jeunes yu ma toll ci wàllu liggéey. Nga ni loolee li tax demande bi diis ba nguur gi wàccuwante ak li ko war dafay compliqué. Vraiment, man xeetu kàddu yi, xeetu interprétation yi, xeetu gis-gis yi, séentuwuma ko woon ci benn ministre boo xam ni moom la ñu dénk lu jëm ci wàllu ndaw ñi. Ndaw ñi nga xam ni tey 70 dee nañu ci ñoom ndax dañoo lab ci plage yi. Ndaw yi nga xam ni ñu ngi wàññi ay téeméeri téeméer ci ñoom yoo xam ne ñu ngi sànku ci immigration clandestine. Ndaw yi nga xam ni tey ku ci dem ci àll bi, boo bayee ba noppi, la nga bay xamoo foo koy jaayee, li nga ci dugal ci ay intrants da ngay mujj perte. Ndaw ñi nga xam ni bu ñu jëkkantee ci chambre froide yi, fekk étranger yi ëpp leen fa doole, ëpp leen xaalis, balaa ñu importer luy jógee Maroc, luy jógee yeneen i réew, dañuy bàyyi ba suñu baykat yi ñoral ba noppi, ñu soog a ñëw imposer ko ci seen kaw. Muy doxalinu jaay doole boo xam ne da ngeen ci war a indi solution. Faw ngeen dooleel doomi réew mi ci jàppale gu dëggu te sax gu ànd ak vision. Mais su ma déggee seen doxalin, bu ma déggee seen kàddu ak seen xalaat, damay tiit. Je me pose la question: est-ce que ñii ma dénk sama affaire, est-ce que ñii tey am nañu benn xalaat, benn vision? Mais monsieur le ministre, yow bu fekkee yaakaaroo lu dul politique 3FPT, yaakaaroo lu dul FONGIP, yaakaaroo lu dul DER, wax dëgg Yàlla sama xel dafay xaw a tey te damay xaw a jaaxle. Monsieur le ministre, xanaa xamoo ni Prodac gi ngay remercier ci seen wàllu liggéey, li ñu suul ci ay milliards ci ay DAC yoo xam ni fonctionneletul bari na lool. Maa ngi gis fan yii ay reportage yu CFA def, xëy na ngir wane aménagement bu ñu def jublu ci wàllu agriculture. Luy dox aajowul public reportage, na ci ndaw ñu gis seen bopp. DAC yaa ngi fii di nelaw bi ci Kër Massar ak yeneen ak yeneen yu nekk ci Sénégal. Prodac bi ngay remercier, bu seen yëf doxoon tey, ndaw ñu bëri daañu am fu ñuy daane doole. Kon autosuffisance alimentaire dana fi am. Kon matériel agricole yi président de la République inauguré ci atum 2022 bi, Sénégalais yi daañu ko jariñoo, daañu ko yëg ci nawet bi, daañu ko gis. Malheureusement, monsieur le ministre, man daal professeur bi laa gëm.
Nga génn minuit, nga gis xale bu ndaw bu liw sol ay yére yu tilim di la ñaan xaalis. Donc jeunesse bi, niñ koy traité moo baaxul.
Et ça n'émeut plus personne.
Et ça n'émeut plus personne. Moment yi xaalis bi am, redistribution des ressources bi, loolu la ñu war a xoolaat, parce que ñii dem dañu bëgg a tekki, loolu la ñuy wax, dañu bëgg a tekki. Et pays bi joxu leen moyen wu tekki. Ñoom foog nañ que ni bu ñu eggee foofu, lu mu metti metti, Mën nañ tayle seen bakken, wante lu mu metti metti, dinañ fa am benn 100 000, 200 000 bu ñu mën yónni seen yaay. Donc ça veut dire que am na ay nit yoo xam ni pour ñoom, dund bu ñuy dund fii, dee moo ko gën. Donc loolu, tant que réglé wuñ problème boobu, mën nañ def loi yu ñu neex, mën nañ yóbbu ay, mën nañ def lu ñu neex, mais nit ñi dañuy dem. Dañuy dem pour deewi ji, mais dañuy dem pour tekki. Et loolu en fait, man jàngalekat laa. Peut-être ñun aussi am nañ ci responsabilité bu mag, parce que loolu mooy système bi ñu am, système éducatif bi ñu am ñun, bi nga xam ne ci laa bokk, joxul jeunesse bi espoir pour que ñu tekki ci dëkk bi.
Merci beaucoup, professeur. Foog nga nekk kuy dox ak tànk ci biir Ndakaaru, foog nga nekk ku modeste di duggante ak ñu ñàkk ci biir Ndakaaru ak Sénégal pour mën a comprendre li ñuy dund. Foog nga nekk koo xam ni teraanga ji koy dab day fekk mu nekk lu mu ñàkk. Foog nga nekk koo xam ni da ngay am ouverture pour comprendre te nangoo wax dëgg bu dalee ci sa kaw. Bu fekkee da nga nekk ci éducation, boo ñu raté ci éducation, da nga koy nangu. Bu fekkee da nga nekk ci économique, boo ci raté, da nga koy nangu. Bu ñu la dénkee politique de la jeunesse, boo ci raté, da nga koy nangu. Maa ngi dégg beneen leader ci Benno Bokk Yaakaar mu séq waxtaan ak sama nattango Babacar Fall ak Georges Déthié Diop, mu ni ni ñuy interpréter doxalinu immigration dafay mel ni lépp responsabilité gouvernement bi la. Alors dañ ci war a am beneen aperçu boo xamante ni bi mooy même Sénégalais bi bëgg naa dem bitim réew, mais fa muy dem, ñooñu itam dañoo bëgg mu ñëw fii parce que dañuy soxla dooleem ci wàllu agriculture. C'est faux. Tubaab yi, bu ñu soxlaa ay baykat comme naar yi, xam nañu ni ñuy def ba lancer seeni ay visa, jël ñi nombre bi ñu soxla. Voilà la réalité. Loolu bokkul dara ak ndaw yu seen yaakaar tas ci seen réew, ñu dajale seeni ay weccet, fay ko ci benn gaal pour traverser géej gi dem Espagne. Ndaw yooyu di liggéey dañuy traverser géej gi. Ndaw yooyu di dajale, xamoo fu ñuy jaar ba dajale xaalis boobu, ñii ci ay natt, ñii ci anam yu wuute yu bokkul. Ngeen bëgg koo interpréter neneen. Du dara lu dul ay ndaw yu amul fu ñu jëm, seen yaakaar tas ci seen réew, ñu jàpp ni dañoo ñëw ci àdduna pour tedd, ànd ak coono, mais du ñu dund seen àdduna yépp ci coono. Ñuy jéem a làmbatu ci bànneex ak mbégte ak bonheur, te xam ne ñi jiite seen réew amuñu vision pour jox leen ko. Seen yaakaar tas, ñu xemmeem ak bépp njëg gu mu mën di doon, bàmmeel bu sori wala am-am bu dul am-am bu am solo, mais au moins nga jéem a dund bonheur. Tax ñu dajale as weccet si ñu am, traversé géej gi, ñu ëpp ci ñoom di faatu. War ngeen ci am beneen taxawaay bu bokkul ak façon xooleen ngeen koy xool. Li xew ci réew mi, li xew ci réew mi laa ne képp ku ci nekk njiit war na laa tiital, te war nga ci jaaxle, te war nga jël sa ay responsabilité. Dégg naa kenn, benn politicien bu wax naan dañuy wax immigration clandestine, mais du ay Sénégalais dong. Loolu mooy waxu gàcce, parce que lu bon kenn du ci jongante. Parce que bu ñu sañoon, waat Sénégal am xel mu dal ci seen réew ba du ñu xalaat ñu leen di boole ci ñuy def immigration clandestine. Loolu mooy waxu gàcce. Du waa Sénégal dong, parce que Sénégal am na opportunité ba doomam benn du def immigration clandestine. Ni ñuy partager suñu ay ressources na tegu ci maanu teef. Ñi di tedd, ñi duñ tedd, dafa war a dakk. Nañu ubbi ay bunt yu indi unité ak cofeel ci diggante ndaw ñi, ñu joxante loxo, xemmee ma tabax Sénégal. Teraanga ji ngeen di mus toog seen lépp yi dox la ñëpp bëgg a mus. Bu ngeen leen tëjalee bunt yi, ñu ubbi buntu géej gi. Comme nag lii mooy seen xalaat, man jaaxle naa lool ci seen tolluwaayu politique de la jeunesse. Yaa ngi tàccu Pape Malick Ndour tey applaudir li nga xam ni mooy programme mu xëyu ndaw ñi. Programme mu xëyu ndaw ñi, nga jàpp ni am ngeen ci ndam. Kenn musta gis lu mel noonu, kenn musta gis lu mel ni li nga wax nii. Li am ni résultat ci seen programme mu xëyu ndaw ñi, boo ñemee taxaw di ko applaudir, wax dëgg Yàlla, Sénégal kon ñun am nañu problème, sérieusement am nañu problème.
Bu fekkee li ngeen def diggante daaw ak ren ci xëyu ndaw ñi, loolu ngeen di tàccu, man xàmmeetuma Sénégal, wax dëgg Yàlla. Abonné leen MMD Média, abonné leen, bokk ak ñun incha Allah suñu ay programme. Maa ngi leen dencal benn nouvelle bu neex, dootul yàgg incha Allah, ci ay yokkute yu dëgër ci biir MMD Média. Ànd gi ngeen di ànd ak ñun mooy li ñuy dooleel pour ñu àndandoo naatal Sénégal, xeexal itam waa Sénégal.